Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di risalati al imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala, ci buntu bi mu fasoon ci baabun fi aldaxaaya waldabaixi walcaqiqati walsaydi walxitaan wa ma yaxrumu min al atcimati wal ashriba. Loolu lañu waxoon la duppe buntu bi, di wax ci tabaski ak lu aju ci wàllu rendi ak tuddu ak am rëbb ak xarafal. Ba tax na yu ëpp ci masail yooyu romboon nañ ci. Li mujj ci bunt bi la mu mujjee masail yi aju ci al aqiqa, di tudd, atte yi aju ci tudd ak liñ naan ngente, ak alxitaan di lañu tuddee xarafal, yenn atte yi ci aju. Foofa lañu taxawoon ci ba muy wax wal aqiqatu sunnatun mustahabba. Mu ne lii di al aqiqa, te baatub aqiqa ñu ko jëlee ci lañuy rendil ki juddu, maanaam lañ koy rendil, loolu mooy aqiqa. Rend googi mooy al aqiqa. Mu ne sunnatun mustahabba, sunna la suñu sopp, maanaam nit ki bu ko Borom bi tabaraka wa taala wërsëgalee doom, mu rendil ko gàtt, daldi koy tudd, nee na loola sunna la suñu sopp. Ñu gis ne bu ñëwee ci atte yi al aqiqa, lan mooy atteem ci diine, boroom xam-xam yi am nañ ci ay wax. Am na mbooloo ci boroom xam-xam yi jëm ci ne wareef la. Bokk na ci ñoom ahlu zahir, ñu tudde al zahiriya, su mel ni Daawud al Zahiri. Ñoom dañoo gis ne dafa war. Buñ ne lu war mooy ki ko deful dafay am bàkkaar. Ñi ne dañ koo sopp nag, ki ko deful moom du am bàkkaar. Loolu mooy différence. Sunna la suñu sopp. Ñoom ñi ne daa war, bokk na ci lañu tegtaloo xadis ba ñëw ci al-Buxaari, di xadisi Salmaan ibni Aamir ad-Dabbi radiyallahu anhu, mu jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ma'a al-gulaami aqiqatuhu, fa ahriqu anhu dama wa amiitu anhu al-adaa. Xadis ba mi ngi ci al-Buxaari. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xale bu nekk su juddoo day ànd ak lañ koy rendil, muy aqiqa. Kon neen na ngeen ko tuural deret, fa ahriqu anhu dama, na ngeen ko tuural deret, wa amitu anhu al ada, te ngeen dindi ci moom lii di ak lor, muy kawar ga. Kawar ga nañ ko wat, loolu dinañ ci ñëw, li góor la. Kon ñu ne lii ndigal la gu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci xadiis bi, te lii cosaan ci ndigal mooy ne lu war la, ba fileeg beneen tegtal ñëwul di wane ne ndigal gi day jubluwuñ ci ak wareef. Kadalika mu ñëw ci xadiisi Samura radiyallahu taala anhu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: kullu gulaamin murtahanun bi aqiqatihi, tudbaxu anhu yawma saabicihi wa yusamma fihi wa yuxlaqu ra'suhu. Xadis boobu ahlu sunan solo nañ ko, asxaabu sunan Di Abu Dawud ak at-Tirmidi ak an-Nasaa'i ak Ibn Maaja, muy xadis bu wér. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne xale bu nekk su juddoo dañ koo gàll ci lañ koy rendil. Loolu mooy murtahan. Dinañ ci ñëw, borom xam-xam yi ci firi lan mooy lan lañ jublu ci rahn foofu, ne mbiram dañ koo gàll ci lañ koy rendil, ba buñ ko rendilul ci tudd ko, moom xale boobu dafa mel ni dañ koo tënk. Ñenn ñi firee ko ne du ràmm ay wayjuram ëllëg yawmal qiyaama. Ñeneen ñi firee ko ne même fii ci àddina sax xale boobu dañ koo tënk, tànka rendi luñ ko lañ ko war a rendil, duñ ko tinki, tinki wuñ ko ci lu yewenal ay mbiram ci mbiri diine ak mbiri àddina. Loolu mooy murtahanun bi aqiqatihi. Mu ne tudbaxu anhu yawma saabiihi, nañ ko rendil ci juróom-ñaareeli fan ba, maanaam bis ba mu juddu, septième jour ba ñu rendil ko loola. Wa yusamma fihi, ñu tudd ko ci, wa yuxlaqu rasu, ñu wat boppam bi ci bis booba. Dinañ ci dikk. Kon ci xadis yu mel nii la ñii sukkandiku ne dafa war. Ñi nga xam ne dañ ne sunna la te mu bokk ci ñoom al imam Malik rahimahullahu taala, fii Ibn Abi Zayd ne la sunnatun mustahabba. Kadalika ñu jëlee ci al imam Malik rahimahullahu taala, da daan wax naan sunnatun waajiba, sunna su war la. Te waxoon nañ, romboon nañ ci téere Maliki yi, yenn saay boo ci rombee sunnatun waajiba, ne sunna ba noppi ne dafa war, liñ ci jublu mooy sunna su dëgër la, mustahab la, lu ñu sopp la, sunna su dëgër la. Bal imam Malik daan wax naa ne yajibul amalu bihi, maanaam sunna su war la, suñu war a jëfee. Kadalika al imaamu Shafii ak al imaamu Ahmad ci loolu la ñu jëm, ci ne sunna la suñu sopp lool, ba yenn riwaayaat ci imaam Ahmad moom it daan wax ne dafa war. Loolu mooy ñaareelu kuréel gi. Kon ñi ne dafa war ak ñi ne dañ koo sopp. Ñetteelu kuréel gi mooy ñi jëm ci ne sax dañ koo sib, te loola wax la joo xam ne dëgërut, maanaam dañ sa sukkandiku ci yenn xadiis, te xadiis yooya lañ sa jub mooy tur wa, mais pas jëf ji, ndax ceddo yi dañ ko daan def, waaye nañ ko daan defee ak tur wa moom la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam siboon, mais pas jëf ji, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom si boppam def na ko, defal na ko Xasan ak Xuseyn, ku nekk mu reyal la am kuy, bal ci yenn riwaaye ku nekk ñaari kuy. Loolu dinañ si ñëwit bu dee góor. Kon ñi nga xam ne dañoo jëm ci ne dañ koo sopp lool, sunna la, ña ngi ko teg ci xadis bay wax ni bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man wulida lahu walad fa ahabba an yansuka anhu falyafal. Képp ku Yàlla subhanahu wa taala may doom mu bëgg a jaamoo Yàlla ci tuural ko deret, mooy nusuk, na ko def. Ñu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fii da ko tënk ci ak iraada, ku ko bëgg a def, loolu la wax, ku ko bëgg a def. Kon ñu ne ku ko bëgg a def dafay tekki ne du lu war, ndax bu doon lu war la du wax ku ko bëgg a def, comme lu mu waxoon kadalika ci sangu bisub aljuma. Xam ngeen yenn alfaaz yi ñëw na ci ne dafa war, xuslu yawm aljumaa waajibun ala kulli muxtalim. Bisu aljuma képp ku majeur war na ci moom mu sangu balaa muy dem juma. Ci beneen xadis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bisu aljuma képp ku sangu day fa biha wa ni'mat, Loolu day moo gën. Maanaam ku jàpp dem juma def na lu baax, waaye ku sangu, wa man igtasala fal ghuslu afdal. Man tawaddaa yawma aljumaa fa biha wa ni'mat, wa man igtasala fal ghuslu afdal. Képp ku jàpp dem juma def na lu baax, waaye ku sangu loola moom moo gën. Dafay tekki ne kon waajib ba mu waxoon fële ne ghuslu yawm aljumaa waajib ala kulli muhtalim, mooy lañ leen waxoon ci ne wujub la boo xam ne maanaam wareefug lu ñu sopp lool la. Kadalika fii ci aqiqa lool yi la ci borom di wax, bal yéen borom dañoo jëm ci ne képp ku ko mën, wareef la ci yow nga defal ko sa doom. Boo ko defalul, li xadis bi di wax ne xale booba dañ koo tënk, yow wayjur wi yow yaa ko tënk. Beneen bi mooy wax ji ñu wax ne moom xale bi moom ci jëmmi boppam buñ ko defalul, bu demee ba mën ko da koy defal boppam. Loolu dafay firi ak sopp lool buñ ko sopp ba jege ak wareef. Kon ci attey lii di rendil xale bi gàtt, loolu moo ci aju. Borom téere bi nag tënkal la ko ci ne wal aqiqatu sunnatun mustahabba, mu teg ci ne wa yuaqu an il mawludi yawma saabi'ihi. Moom mi juddu, al mawlud, xale bi dees na ko rendil gàtt ci bisub juróom ñaareel ba, mooy yawma saabi'ihi, septième jour ci ba mu juddoo ci lañ koy rendil, ci lañ koy rendil. Loolee xadis bañ leen waxoon sànq ak yeneen ahadis ñëw na di ko tegtal. Tudbaxu anhu yawma saabi'ihi, xadis Samura. Waaye ban bis mooy bisub juróom-ñaareel ba? Septième jour bi ban jour la si dina ñëw. Nee na yuaqu an il mawlud yawma saabi'ihi bi shaatin mithli ma dakarna, dees na ko rendil gàtt goo xam ne mithli ma dakarna min sinni al udhiya wa sifatiha. Nee na nañ ko waxee woon rek ci tabaski, charte ya ñuy chartal ci gàtt gi mën a tabaski, gàtt gi mën a tabaski. Te waxoon nañ ci xar ak bëy, xar faaw mu foq, te foqam mooy minimum 6 weer, ci ñoom almalikiya 8 weer, waaye li gën a wér 6 weer faaw mu am ko. Ak melokaan yi sa waxoon, lépp lu ñuy sib wala loo xam ne mënta tabaski, mënta tudd, mënta tudd. Loolu la la tënkal ci ne mithli ma dakarna min sinni al udhiyati wa sifatiha. Bu dee bis ba nag ban bis la, muy septième jour bi ñu waxoon léegi, mu ne wala yuxsabu fi sab'ati al ayaami al yawmu alladi wulida fihi. Ci malikiya, ci ngiru al imam Malik, dañu naan septième jour boobu duñu compter bis ba mu judd. Loolu la jublu ci wala yuxsabu, duñu wàññi, duñu compter fi sab'ati, ci juróom-ñaar yooyu ñu la wax, al yawmu alladi wulida fihi, bis ba mu judd duñ ko ci boole. Ñoom loolu la ñu wax. Bu ko defee tey la lan? Altine. Bu juddoo altine, ñoom talaata la ñuy commencé wàññi, talaata la ñuy commencé wàññi ba am juróom-ñaar. Moo tax lu bari ngay dégg naan nit bu juddoo ñu laaj ban jour la judd, ñu ne la kon bis ba sa topp, maanaam altine ba sa topp. Ndax altine ba sa topp normalement moo waroon a nekk 8. Boo tàmbalee compter ci altine boobu, lundi ba say toppaat mooy nekk 8. Waaye ñoom mardi ba la ñuy commencé. Boo commencé mardi ba yeggaat ci lundi, 7 lay nekk. Kon looloo tax ñoom bu nit juddoo sa saasa, buñ ne kañ la judd, ñu ne altine, ñu ne kon altine lañ koy tudd, altine bii di ñëw lañ koy tudd. Waaye nag lu ëpp ci borom xam-xam yi jëmuñu ci loola.
Lu ëpp ci borom xam dañoo jëm ci ne bis ba mu juddu dañ koy wàññi. Bis boobu ci ay bisam la bokk. Bis boobu ci ay bisam la bokk. Rawatina nee nañ bu fekkee dafa juddu ci maanaam ci bëccëg bi, lu ëpp ci journée bi fekk na ko fi. Lu dul ci maliki yi, al imam Malik rahimahullahu taala daan na wax ne wala yu'addu al-yawm alladi wulida fihi illa an yulada qabla al-fajri min laylati dhalika al-yawm. Maanaam ñoom duñu wàññi bis bi nga xam ne ci la juddu. Al imam Malik indi na benn exception, nee na lu dul ne bu fekkee avant fajar la judd, avant fajar, par exemple tey la lundi, avant fajar gi xar la juddu, dafa judd rek fajar gi xar muy fajaru lundi, nee nañ lundi boobu dañ koy wàññi ko. Bu ñu xëy suba ñu ne ah diw day am na doom, ñu ne ah tey la lan, tey la lundi, kon ci fajar gi la juddu, kon duñu wàññi bis bi. Déedéet, Imaam Maalik ne bis boobu dañ koy wàññi ci cas boobu noonu. Waaye lañ la waxoon sànq, même bu fekkee ne ci après fajar gi la juddu, lu ëpp ci borom xam-xam yi bis boobu dañ koy wàññi, lu dul mu juddu ci après bi jant bi sowee. Ci lislaam bis booba jeex na, maanaam altine, tey moo doon altine, bi jant bi sowee dugg nañ ci guddik talaata. Léegi ñu ngi ci guddik talaata. Altine moom bëccëgam jeex na ci lislaam, altine jeex na ci lislaam asla, guddeem ak bëccëgam yépp génn nañ ci altine. Léegi ñu ngi ci guddik talaata. Bu si nit juddu woon nii guddi gi nii guddik talaata la ñuy wax, kon dootuñu wàññi altine. Waadix al masala. Mu teg ci wa tudbaxu daxwatan. Ban heure lañ koy rendi nag? Am tudd ngénte, mu ne daxwa, yoor yoor, yoor yoor, heure bi ñuy rendi tabaski. Donte ne tabaski waxoon nañ charte ba mooy doo rendi mukk tànka julliwuñu, waaye tudd moom amul loolu. Bu yoor yoor jotee rek mën nañoo rendi li nga xam ne mooy lañuy rendi. Te foofu it yu bari yi ci nit ñi di ràbb ak di ko def ci ay aada bokk ci, maanaam ci tudd bi. Dina ci wax fii yenn, xëy na ñàkk ñu junj ci yenn yi nga xam ne fii lay xewe. Mu ne wala yumassu sabiyu bi shay'in min damiha. Loola ceddo yi ñoo ko daan def, lislaam ñëw tere ko. Ceddo yi bu ñu rendiwaan la ñuy rendil xale bi, dañuy jël ci deret ji raay ko ci xale bi, ci deret ji, deret xar mi, dañ ko daan raayal xale bi. Lislaam ñëw tere ko. Mu ne wala yumassu as-sabiyu, xale bi deesu ko laalal bi shay'in min damiha, ci lenn ci deretu loola ñu ko rendil. Wa yukalu minha, dees na ci lekk, wa yutasaddaqu kadalika, dees na ci saraxe. Lañu waxoon ci tabaski, bu ko neexee mu maye si, bu ko neexee mu saraxe si, bu ko neexee mu jëfandikoo ko, loolu lépp dagan na. Kadalika bokk na ci yoo xam ne fii dañ koy lëkkale ak rend bi te amul lenn lu koy, wala xamuñu bokk lu koy saxal ci ay tegtal ci sunna, mooy ne buñ koy tudd ñu ne tur wi dafay xaar xawma rend bi, wala dafay ànd, dangay gis kii tudd di xool fee na rend nañ wala rend wuñu, maanaam tur wi dafa war a ànd ak xawma paaka bi lay àndal xawma. Loolu amul lenn lu koy tegtale, amul, maanaam amul daal rapport. Xadis bi dana la ci juróom-ñaari fan ba lañ koy tudd, lañ koy rendil. Rend bi mën naa jiitu tur wi, tur wi mën naa jiitu bal Tur wa sax mën naa nekk ci jour ba mu juddoo. Jour ba mu juddoo mën nañ koo tudd ci juróom-ñaareel fan ba ñu siiwal ko wala yu mel noonu, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér, jour bi nga xam ne ci la doomam ji Ibrahim juddoo, Ibrahim doom Mariya, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli fajar ne saxaaba yi: biig day Borom bi tabaraka wa taala wërsëgal na ma doom, tuddee naa ko sama baay ba Ibrahim, tuddee naa ko sama baay ba Ibrahim. Ci guddi gi la juddu, mu julli fajar daldi siiwal tur wi. Kon amul benn rapport ci rend bi ak tur wi. Tur wi mën naa jiitu rend bi, rend bi mën naa jiitu tur wi. Mu ne wa tuksaru idaamuha, xarma wala lañ ko rendil ay yaxam dees na ko toj. Loolu mooy lan? Ndax it am na ci boroomi xam-xam yi ñu jëm ci ne li ñu rendil xale bi ci tudd, yax ya duñ ko toj. Xarma par exemple boo ko doon fees, dangay séparer ndawal li ci dindi loxo yeeg tànk yeeg yooyu, séparer ko daal, mais doo toj yax yi. Doo toj yax yi. Loola am na ñu koy wax ci borom xam-xam yi, ñu ne yax yi xarum tudd duñ ko toj, noona lañ koy séparer, toggee ko noonu, comme articulation yi, articulation lañ koy wax de, fépp foo xam ne yax mën na faa di dañ rek ñu dind ko, waaye duñ ko gor, duñ ko toj. Loolu la ñuy wax. Waaye lañ sa sukkandiku ci ay athar jóge ci saxaaba yi ak ci taabi'uun yi ak ci benn xadis boo xam ne mursal la, al imam Abu Dawud soloo ko. Mursal mooy loo xam ne jotewul Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na inqitaa, kon wérul. Kon amul dalil bu wér buy tegte la lool. Dañ ko tegoon rek ci ne li ñu tuddee tafaul, ne yaxi xar mañ ko reyal ñu bañ koo toj, am ci yenn mbir yuñ ko teg. Waaye bu dee rek dalil bu koy wéral ci sunna, wérut. Moo tax yeneen boroom xam-xam yi di nas seeni téere ne dees na ko toj, dara nekku si. Moo tax fii ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala ñu ne wa tuksaru idaamuha, amul benn kii, maanaam amul luñ ci tere. Mën ngaa toj yax yi, seddale ko nu mu la neexe, ndax amul lenn lu wér lu koy tere. Mu teg ci mu ne wa in xuliqa sha'ru ra'si al mawlud, bopp ba buñ ko watee, waxoon nañ sànq ne dañ koy wat ci juróom-ñaareeli bis bi. Kadalik buñ koy tudd di ko rendil am xar dañ koy wat. Waaye boroom xam-xam al muhaqiquun dañuy wax naan wat bi góor a tax ñuy wax, ndax ahadis yi wax yépp ci wat al gulaam lay wax wala as-sabi, góor la ñuy wat, jigéen duñ ko wat. Fii nag ñëpp la ñuy wat, góor ak jigéen. Góor ak jigéen dañ koy wat, ndax dañ naan, ñeneen dañ naan kawar boobu sobe la. Déedéet, kawar ga du sobe. Ada gi ñu wax léegi sànq bi ñu leen waxoon ci xadis ba, wa amitu anhu al ada, teggil leen ko lor, maanaam kawar googu ñu koy wat, ñuy wat ci moom, tekkiwul ne sobe la, ndax borom bi tabaraka wa taala bindul doomu aadama bi ci sobe. Doomu aadama bi lépp li mu indaale ci aw yaramam, lu sax ci moom, dara du ci sobe, dara du ci sobe. Xanaa na mu ñëwee taq loolu ñu sangu ko ba mu set, loolu moom. Mais wat gi giñ koy wat bu dee góor tekkiwul ne kawar gi sobe la. Kon ba tax na bu dee jigéen boo xam dañ naan duñ ko wat, dees ko wat. Lu dul ñenn ñi naan, ñi lay wax naan kawar googu boo ko bàyyee noonu it kawar la goo xam ne daal du baax.
Kawar gu baax daal dafa woyof, xaw ma nañu ba wala nangam ak nangam, ñu wat ko ngir loolu, ngir kawar gu dëgër gi ñëw par exemple, wala kawar gu baax gi, loolu moom leneen la. Waaye amma jëmmi wat ko day jël àtte rek ne jigéen moom liy aslu ci diine mooy du watu lu dul ci ay cas yoo xam ne exceptionnel la, ci darura. Nee na bu fekkee wat nañ ko, wa in xuliqa sha'ru ra'si al mawlud, bu ñu watee kawar ga, wa tusuddiqa bi waznihi, ñu jël kawar googu daal di koy peser, peese ko, min dahabin aw fidda, la mu tollool, ñu xool kawar gi ñaata gramme la, wala kawar googu lu muy tollool ci or wala ci argent, xaalis, ñu saraxe ko. Mu ne fa dhalika mustahabun xasanun, loola day lu ñu sopp la, lu rafet la. Loolu ay ahadis ñëw na si, ay ahadis ñëw na ne xale bi buñ ko watee kawar gi nañ ko peese, la mu tollool ci xaalis ñu saraxe ko, gramme yooyu mu tollool ci argent ñu saraxe ko, loola sunna la, du sax la. Mu ne wa in xulliqa ra'suhu bi xaluqin badalan min addami alladi kanat tafcaluhu aljahiliyatu fala ba'sa bi dhalik. Waxoon naa la sànq ne jamonoy ceddo bu ñu rendiwaan ba noppi dañuy jël ci deret ja taqal ko boppu xale bi. Lislaam ñëw tere lool. Léegi nag nee na bu fekkee bañ ko watee ba noppi bopp ba danga ko taqal lii ñuy tuddee xaluq, muy gët, nga jël gët parfum nga defal ko ko ci bopp ba, wuuteeg maanaam ngir bañ a def deret jawaa ceddo daan def. Nee na boobaa fala ba'sa bi dalik, boobaa dara nekk ci, bu boobaa dara nekk ci. Bu ñu nee gët nag, fexeel mu nekk gët yi tax ñu naan gët comme misk wala, mais pas parfum yi léegi nga xam ne ay alcool ak yooyu noonu nga xam ne moo nga ko defal sa xale bi yuux sap sap. Ko defee nga wut genre gët yu mel noonu, misk wala yoo xam ne huile lañ koy wax daal, parfum huile yooyu nga xam ne parfum la 100%, ñu diwal ko ko ci bopp bi. Nee na foofu la baas. Ceddo yi ñoom deret ja lañ daan jël rax ko ci bopp bi, loolu la lislaam ñoo tere. Kon masail yi la indi ci al aqiqa, masail yi la indi ci al aqiqa, muy lu aju ci tudd ak rendil xale bi ak jox ko aw tur. Ñu xam ne kon loola sunna la, mustahab, ba am na ci as-salafu salih, tàmbale ko ci saxaaba yi ak ñu ñëw seen ginnaaw, ne bu ko wayjur wi mënul ci juróom-ñaareeli fan bi, ci 14e jour bi bu ko mënee na ko ko defal. Bu bis booba jàllee ba léegi mënu koo rendil, ci 21eelu fan bi ak benn, muy 3 semaines yi, na ko ko defal. Ñenn ñi ne loolu moom bu ko mënul gannaaw loola wàcc na ko. Ñenn ñi ne saa su ko mënee, saa su ko mënee na ko rendil am xar. Te nee naa la sànq, rendi googu muy rendi amul rapport ak tur wi, ak tur wi. Tur wi moom mën na ko ko jox. Kadalika na xër ci tànnal ko tur wu rafet li ko lislaam digal, nekk tur wu woo xam ne lamboo ak leen loo xam ne lu ñaaw la. Képp ku bëgg ak yaatal ak ndollite lu yaatu ci bunt bi, na dellu ci téereb al imam Ibn al Qayyim rahimahullah, Tuxfatu al Mawdud bi ahkaami al mawlud. Daanaka wax na fa loo xam ne ku fa dellu dootoo soxla leneen ci bunt bi. Deuxième partie bi muy alxitaan. Mu ne walxitaanu sunnatun fi dhukur waajibatun. Alxitaan mooy xarafal, mooy xarafal.
Mu ne moom it sunna la, sunna la soo xam ne waaye bu dee ci góor ñi waajibatun, sunna su war la. Loolu di dellu si lañ waxoon ba léegi bu ñu rombee ci téere bi almalikiya, bu ñu ne sunna waajiba, muy loo xam ne sunna mu akkada la ko, sunna mu akkada. Waaye lañu waxoon sànq lañu waxaat fii, attay xarafal boroom xam-xam yi dañ see wuute. Mbooloo mu takku ci boroom xam-xam yi, bokk na sax al imam Malik rahimahullahu taala ak Shafii ak Ahmad rahimahumullah, ñu jëm ci ne dafa war, dafa war, waajib. Bal al imam Malik rahimahullahu taala taraloon ci lool ci yenn kàddoom yi ba ne sax man lam yaxtatin lam tajuz imamatuhu wa lam tuqbal shahaadatuhu. Yeggoon na ci ba ne ku xarafalul, ku ñu xarafalul, kooka du jiite, bu jiitee jiiteem googa, maanaam matul imam, du jiite. Lam tajuz imamatuhu, kenn du ko nangul seede. Buñ soxlaa ay seede, moom bokkul ci seede yi. Kenn du ko nangul seede ci lislaam, kenn du ko nangul it ak jiite, du jiite ci lislaam. Kon loolu ak taral, maanaam dafay tekki ne kon du lu woyof. Donte ne jëlee nañ ci moom al imam Malik rahimahullahu taala lii borom téere bi wax ne sunna waajiba. Kon foofu dafa boyal ne dafa war, bal daf see taral. Am yeneen riwaay yu muy wax ne sunna waajiba la, maanaam lu ñu sopp lool la. Alqaadi Iyaad ak ñeneen jële nañ ci moom ne sunna la, al imam Malik rahimahullahu taala. Alxasan Albasri ak Abu Xanifa ñoom ñoo jëm ci ne laa yajib bal sunna. Ñu ne xarafal du lu war, sunna la rek, du lu war. Al imaamu Ahmad ci benn riwaaya moom it jëm na ci ne dafa war góor ñi, ci góor ñi la war, waaye jigéen ñi ñoom du lu war, du lu war. Ci sunu jamono ji, samaxatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala dafay wax ne sunnatun muakkada, wa dahaba ba'du ahli al-ilm ila wujubi fi xaqi rijal. Mu ne wa huwa sunna fi xaqi nisaai aydan, lakinahu fi xaqi rijali aakad. Loolu la samaxatu Cheikh wax. Mu ne sunna su dëgër lool la, ba yenn boroom xam-xam yi jëm ne dafa war, dafa war góor, dafa war góor. Mu ne amma ci jigéen ñi moom sunna la, sunna la ci jigéen ñi, waaye góor ñi ñoom nekk gim nekk ci ñoom sunna moo gën a dëgër, moo gën a dëgër. Loolu la samaxatu Cheikh wax. Al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala mu ne aqrabu al aqwaal annahu waajibun fi xaqi rijal, sunnatun fi xaqi nisaa. Bi mu dajalee wax yi ci boroom xam-xam yi wax yépp, dana wax ji gën a yenu maanaa, gën a jege, mooy ne lii di ak xarafal dafa war góor ñi. Ci góor ñi moom loolu dafa war, waaye bu dee ci jigéen ñi moom sunna la. Mu indi ci ay tegtal yu bare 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 bare, ba ne sax ci lislaam yeggoon nañ ci ne bu ñu fekkaan ab néew boo xam ne xamuñu ndax jullit laak du jullit, bokk na ci nañ daan ràññee mooy buñ gisee ne dañ ko xarafal, dañ ko daan jullee, def ko li ñuy defal jullit. Buñ gisee ne xarafaluñ ko, duñ ko jullee, duñ ko defal li ñuy defal jullit ci xazawaat yi ak yu mel noonu. Kon nee na loolu dafay tekki ne foofu la tolloon. Nee na bokkoon na ci liñ daan tàqalee jullit ñi ak ñu dul jullit. Mu ne nasaraan yi daanuñu ko def, ñu dul jullit ñi daanuñu ko def, jullit ñi lañ ko xamee woon, ñoom ñoo ko daan def. Kon nee na loolu dafay dëgëral ak wareefam ci góor ñi. Nee na bu fekkee ci jigéen ñi nag sunna la, sunna la, du loo xam ne lu war la, sunna la.
Wax ji mu wax ne bu fekkee ci jigéen ñi sunna la, des na ci tontoo ñi nga xam ne it ñoo ko bëgg a dàq carrément, ne bokkul sax ci lislaam faf, waliyaadu billah, ne bokkul ci lislaam, kenn waru koo def. Déedéet yaa axi, sunna la même ci jigéen, sunna la même bu dee jigéen. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba mu ñëwee Madina, am na ndaw su ko daan defal jigéen ñi, ki naan Ummu Atiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na sa lam ko dénkoon ne ko: ixfidi wala tunhiki, fa innahu andaru lil wajhi wa axda inda zawj. Xadis boobu al imaam al Albani rahimahullahu taala wéral na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon ndaw soosu ne ko: ixfidi, ci beneen riwaaya ashimmi, maanaam boo koy def, booy xarafal jigéen ñi, na nga jël tuuti, loolu mooy ixfidi, na nga jël tuuti. Wala tunhiki mooy bul jël lépp, bul jël lépp, bul jël lépp. Nee na loolu moom moo gën ci moom ndaw si ci wàllu jëmmam, waaye it moo gën ci borom këram, ahda li zawj, moo gën ci borom këram. Kon bu fekkoon loo xam ne dañ naan bokkul ci lislaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan leen jarul ngeen koy def, wala bokkul ci lislaam. Waaye waxu leen loolu, da koo jox rek ay dawaabit, maanaam da koo jox ay tegtal ne ko defee ko nii ak nii. Bal ku si mel ne al-allaama Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala, bi mu ñëwee ci bunt bi, lim ne si ay njëriñ yoo xam ne ku jigéen ki dana ko jëlee ci mbir mooma. Ñàkk gee defit mu lim si ay mafasid yoo xam ne mën naa jóge ci ñàkk koo def, même bu dee ci jigéen. Góor moom waxaale wuñ ko, góor moom waxaale wuñ ko, waaye même jigéen ñàkk gee def, nee na dina ci jëlee ay mafasid, maanaam ay yàqu-yàqu, ay yàqute yoo xam ne jotaay bi xajul ci waxtu wi. Waaye ñu xam ne rek sunna la, même bu dee ci jigéen, mu des rek ka koy def, ñu xool moom mooy kan ak naka la koy defee. Loolu moom bu boobaa beneen mbir la, waaye ci aslul mashruiya ñu xam ne sunna la. Moo tax fii mu ne: walxifaadu fi nnisaai makrumatun. Alxifaad lañ koy tuddee bu dee ci jigéen. Waxoon na la sànq, alxitaanu bu dee góor lañ naan xitaan, xarafal bu dee góor lañ naan xitaan ci baatu arab, bu dee jigéen ñu ne alxifaad, même la. Moo tax ci xadiis bi ñu ne soo mu ne ko axfidi, loolu mooy xifaad. Danañ ko tuddee am al i'daar, dinañ ko wax ñoom ñaar ñëpp, waaye des na ci tàqale góor ak jigéen, xamakallah, ci baatu xitaan. Xitaan moom boo ko déggee rek góor la, xifaad boo ko déggee jigéen la. Moo tax mu ne wal xifaadu fi nisaai makrumatun, defal ko jigéen teral ko la ak teraanga la. Loolu xadis ñëw na si, waaye xadis ba wérul, xadis ba wérul. Waaye liñ la wax sànq ci ne sunna la si jigéen, bu dee góor moom ñu bari si borom xam jëm ne dafa war sax si góor moom. Xadis ba ñëw ci as-saxiixayn, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko boole ci alfitra. Xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xamsun min alfitra, lam sa jiital mooy alxitaan. Juróom a ngi nii day ci dafa bokk ci cosaanu mbind gi Yàlla subhanahu wa taala bind doomu aadama. Loolu dafa bokk ci doomu aadama, dafa bokk ci doomu aadama, ci fitra la bokk. Lu bokk ci fitra nag, boo ko deful rek génn nga fitra doomu aadama, yaa ngi niroog bàyyi ma yeeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, wala ñu dul jullit. La mu jiital ci juróom yooyu bokk ci fitra, mu ne alxitaan, xarafal. Xarafal da bokk ci Ci alfitra, alfitra ba Ibrahim alayhi salaam, maam Ibrahim xalilu Rahman, demoon na sax ba magal lool. Ci yenn riwaaya yi ñëw ci as-saxiix, dem na ba am 80, 80 at, 80 ans ci la ko defee. Ixtatana bilqadum Ibrahima alayhi salaam. Kon dafa nekk mbir moo xam ne ci alfitra la bokk. Lii la ci borom téere bi indi, loola bariwul, ñaari phrase yooyu: walxitaanu sunnatun fi dhukur waajiba, walxifaadu fi nisaai makrumatun. Kon tàqale boobu la ci borom xam di tàqale diggante góor ak jigéen ci wàllu atteem. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.